Fa kër gu nekk, sëriñ bu ne boo tëjoog say ñii Yàlla tijaan yi, tijaan yi de moom duñ dara, murid yi, murid yi de nangam, dégg nga, xaadir yi de nangam. Kenn ku ne boo nañ waxante dëgg, mbooloo mu ñu ne kuréel bu ci ne boo wéetee ci sa biir yéenu neen, booy wax yeneen kuréel yi nga xam ne sax bokkoo ak ñoom, da nga ci wax benn wax. Mais ndax loolu boo génnee yor micro nga dajeeg ñoom, wala sax jotaay ba nga toog, bu ca kenn raxoon rek mu wér la ne kii ca la bokk, doo waxe noonu. Kon yooyu waxi biir néeg la. Waxi biir néeg nag buñ ko di génneeti ci ëtt mbaa ci pénc. Waxi biir néeg mooy mbaaxu sëriñ bi, mooy seen biir néeg ndey. Yow ak ñi nga bokkal benn sëriñ, bokk ak ñoom benn silsila, bokk ak ñoom benn xadra, bu ngeen dajee lu leen neex wax leen ci seen sëriñ. Cheikh na Ahmad Tijaani mi borom tariqa Tijaan bii ak li cëram di rëy yépp, bu daan waxtaan bala muy wax danaan ndax asamaan si am nay niir, afi samaai gamaamu, ndax asamaan si am nay niir, maanaam ndax ab jaambur bu bokkul ci tariqa bi mu ngi fi. Bu boobaa mu mën a koo sóoraale wax loo xam ne ñépp a koy bokk, du gaañ kenn. Waaye mais am na wax yoo xam ne ci sa sëriñ ak ci sa tariqa, wax ko ci sa biir mbokki taalibi. Mbaaxu ëtt bi muy mbaaxu baay bi mooy mbaaxu yonentu Yàlla Muhammad. Bu fekkente ne daje ngeen, xaadir baa ngi nii toog, murid baa ngi nii toog, tijaan baa ngi nii toog, laayan baa ngi nii toog, ki amul tariqa sax mu ngi nii toog, waxtaane leen yonentu Yàlla Muhammad, ngeen nettali ay waxam, wala boog wax jooy nettali ci sa sëriñ wala beneen sëriñ, jëlal la mu wax ci yonent bi nga indi, benn coow du am. Te àdduna bi nag dañ ko war a defar, organiser ko ba ñu dund ci jàmm, te lii dafa war. Mais fanatique baaxul. Mbaaxu penc mi, borom dëkk ñoo fi gën dëkk, kooku mooy mbaaxu Yàlla gi. Yàlla tabaraka wa taala boo waxee ci moom sax, xattaa ki gëmut yonent bi te gëm Yàlla sax, muy yahud baak nasaraan ba sax, dana ci jëriñu. Wa ala kulli xaal, yooyu ay misaal la rek yoo xam ne ay jàngale axlaaq la. Diiru biir nit Yàlla yi nag, ŋàññante yi ñuy ŋàññante firiwul ne dañoo bañante, ndax xilaaf la, mais du iftiraaq, du adawa, wuute la. Wuute boobu nag raxma, yonent bi nee na yërmande la, mais al furqa, tàqalikoo moo bon, ndax tàqalikoo bañante la. Sahaaba yonent bi fañ eggoon ñoom, daanaka sax ñun yegguñu fa. Seydina Ali ibn Abi Talibin karamallahu wajha, digam ak Sayyidatuna Aïcha mi soxna si yonent bi, kii di rakku yonent bi, kii di soxna si yonent bi, uute nañ ci maarakatul jamal. Dem nañu dem a dem ba nga xam ne soxna Aïcha mer na ba ne Seydina Ali, boo daytaluwul danaa génn ci xayma bi, firi sama bopp bi, muri sama bopp bi, nga jàkkaarloog sama boppum neen bi. Te yonent bi nee na ku gis sama boppum neen dem safara. Gépp góor gu gis sama boppum neen gudut moom da nga dem safara. Seydina Ali ne ko boo ko defee ma dagg sa baat bi ci sama jaasi ji Zulfaqaar, te yonentu nee na sama jaasi ji comme dagg sa baat bi nga dem safara. Kenn ku nekk taxaw, xanaa foofu la wuute mën a yem. Ci xare boobu ñi gën a baax ci saxaaba yi, Seydina Zubayr bokk na ci fukk yi ñu bégal àjjana, Seydina Talhat Ibnu Ubaydillah, ñoom ñëpp ak Ammar Ibnu Yaasir, ñoom ñëpp ci xare boobu la ñu faatu, te ñooñu ay jullit ñoo leen rey. Ñun egguñu foofu. Kon xilaaf yi di am, nañu wàcc dënn yi. Bul dégg ne ab sëriñ wax na nangam jëme ko ci sëriñ diw rek, da koo noonu, da koo bañ, ñu bëgg a tukkal bés penc te jotagul. Xilaafaat yi xubaarun taxtahu anwaar, pënd la boo xam ne leer moo nekk ci suuf, pënd bi day wuri, leer gi des fi. Kon bu pënd bi ñëwee, àndal ak dal. Ñu bu ñu moytuwut nag noonu lislaam yi, lu mel nii bu amee, ñoom ci la ñuy profité pour gën a jaxase nit ñi, nit ñi nekk di coowaloo, di xuloo, di mbiicoo, di mballoo. Am na ñoo xam ne sax dañuy tuddawoo këri diine yi ngir seen intérêt, ngir am mbooloo, ngir bu lu lii amee ñu gaaw commencé wax, te fekk lañ wax yëpp dara baaxu ci, dara du ci defar. Kon ñu bàyyi xel ci loolu. Sufiyanke yi dañuy wax ne maanaa maam Cheikh Seydi Hadji Malick indi na ko ci Fakihatu Tullaab, mu ngay wax ne téere bii di ci Fakiha mu ne ixtilaafu turuqi wal madahibi tabayunul ashwaaqi Tabayunul azwaqi wal masharibi, lidaka baadu al awliyaai yunkiru baadan wa mal ismu alayhi yuusaru. Waaw, mu ne uuteeg tariqa yeeg mazahib yi, ñii topp malikiya, ñii topp shafiiya, xanafiya, hambaliya, ñii nekk tijaaniya, chadaliya, qadiriya, muridiya, nasiriya, naqshbandiya, kaza. Loolu dara waralu ko lu dul ne mos-mos ya ak naanu waaye ñoo wuute. Mu ne waaye moo waral lenn ci waliyu Yàlla yi dañuy diingat seen moroomi waliyu. Boo leen tuddalee waliyu ni ñoom, ñu diingat ko. Mu ne waaye diingat ga duñ ca am bàkkaar, ndax diingatuñ ngir bànneexu bakkan, diingatuñu ngir noonu. Benn waliyu dañ ne ko: "Waaw, yow, lan moo dox sa digganteeg diw ba mënu leen a juboo? Fu ngeen daje rek xuloo, te yéen ñaar ñëpp ngeen ne ay waliyu ngeen. Da ngeen a bañante wala lu xew?" Mu ne ko: "Bañuma ko, bañuma maag moom yëpp ñu ngi ci dëgg, waaye moom dafay wax gafurun rahim, man may wax shadidul iqab. Loolu rek mooy suñ problème. Moom jamaali taarub Yàlla bi moo not ci moom, loolu la seede. Man nag, dégg nga, màggaayug Yàlla gi téyam gi ak mbugalam mu tar mi moo not ci man. Man fu ma toll maa ngi janoog mbugal mi di tiit di jaaxle, moom fu mu toll mu ngi janoog yërmande bi di yaakaar." Lii rek mooy kon il faut que ñu dégg, ñu am dégg-dégg yooyu. Bu ñu amul dégg-dégg yooyu rek, xam ne bu wax jibee, ah, kilifa sàngam wax na nangam ci sëriñ diw, kon noonoo la tontonte. Déedéet, nañ bàyyi yooyu. Du ay affaire yi tontonte, du ay affaire yi xuloo, du ay affaire yi xeex. Nañu jéem a gën a defar. Te it ñiy wax, ñu ñaan leen rek, kilifa yiy wax, kuy waxati na nga wax lu rafet. Langage yi ñu changé ko, discours yi ñu changé ko, ñu bokk ci réew mi, ñu am jàmm, politiciens yi mën a am jàmm, sëriñ si mën a am jàmm, population bi mën a am jàmm, ndax jàmm moo ñu jig. Kàddu yi daal ak message bi laa ne woon dinaa ko lancé, jëme ko ci mboolem réewu Sénégal, ci mbokk gi niñ bokke ci deret, ci niñ bokke ci tasawuf, ci niñ bokke ci lépp. Xatta sax école am na réew mi, benn école moo fi amoon, mooy madrasatu tasawuf. Léegi am na yeneen ñaari école yu fi dugg. Benn bi mooy salafiya, bi ci des mooy chia, madrasatu ahlil bayt. Mais xatta ñaar yooyu nañ seqanteeg ñoom jàmm, ñoom it ñu seq ak ñun jàmm. Dëgg la, xamuñ leen woon fii nii, xamuñ fi woon téere Ibnu Taymiya ak téere Ibnul Qayyim ak seen Ibnu Kasir ak seen téere yooyu, ñun xamuñu ko woon, mag ñi xamuñ woon yooyu. Waaye ndax loolu li ci ëpp mu ngi aju rek ci mazhabul xanaabila, seen aqida, seen fiqh, seen nii ak seen naa ak seen ay aara, am ci ay xulaat, am ci ñu ëppal. Mais ñu ëppal ñi am na fu ne. Suufiya am na xulaat, ñi ëppal ci suufiyanke am na, mais ñi ëppal ci wahabiya am na, muy ñi tuddi seen bopp salafiya. Mais loolu yëpp warta nekk problème. Kenn ku nekk jëlal ni nga déggee diini, nga jaamoo noonu Yàlla, te nga bàyyi xaste ak ŋàññaate. Ŋàññaate ak xaste amut njëriñ. Lii buñ ko defee rek, jàmm danaan ñooy. Chia nekkul ne chia yëpp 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 ñoo bon wala chia yëpp ñooy ay yéefar. Chia 10 xaaj lañ, 22 xaaj lañ ak ñaar, juróom-ñetti xaaj yi lañ ci jam, yeneen yi ci des dañoo uuteeg ñoom ay dégg-dégg, waaye nekkut ne dañoo egg ci darajay kufru ba duñu ay jullit. Kon ñooñu itam nañ leen xam ne ci gàdd gi lañ bokk. Ñun ñëpp ñoo bokk diine ji, ñun ñëpp ñoo bokk laa ilaha illa Allah muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Jàpp naa ne lii daal buñ ko defee, Sénégal gi jàmm dina fi am, xéewal dina fi am, naataange dina fi am, barke dina fi am. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Pétrole bi ñu fi am ak gaz bi ñu am, nañu ñaan Yàlla ñu jëriñoo ko ci zahir ak ci baatin. Pétrole baatin bi am nañ ko ak gazu baatin bi, mooy mag ñu baax ñi fi nekk ak diine ji fi ne ak sirru yi fi ne ak tariqa yu fi ne ak xel yu sell yi fi nekk ak dereti gor yu baax yi fi nekk. Ñooñu ñooy gaz beeg pétrole bu njëkk bi. Mais bu ñu demee nag ba yàq suñ jikko, fa innama al umamul axlaaqu ma baqiyat, fa in humu zahabat axlaaquhum zahabu. Bés bu ñu demee ba suñ jikko yi dem rek, amatuñu benn xeet, amatuñ benn askan, amatuñ benn waaso. Haalpulaar bi du mën a ne nekk tooroodo, du mën a tee nekk gelwaar, wolof bi du nekk gelwaar, saalum saalum bi du nekk bete bete, jolof jolof ba Kajoor Kajoor ba njaambur njaambur ba Bawol Bawol ba, kenn ku nekk dan dammeel yaag, teeñ yaag, laman yaag, dégg nga, buur ba Jolof yaag, dégg nga, reen dewaalo, lépp day dem ba yépp ñu ñàkk ko, dootuñ am dara. Pour nag Ñu am loolu, dañuy dellusiwaat ci sunu ay jikko. Jikko yi ñu fi amee woon, ay jikkoy ngor la, jikkoy teraanga. Ahmad Iyaan Si, al Murshid Ahmad Iyaan Si bu Ndar, waxoon nañu benn bayt, moom laa koy tëjee: Maza tafarruq wal islaamu yajmauna wal tabu wal lawnu wal axlaaqu wal watanu. Mu ne waaw, pourquoi ñuy tàqalikoo? Lu tax ñuy tàqalikoo ñun waa Sénégal, te l'islam boole nañu ba noppi? Jikko boole nañu, melo boole nañu. Ñun ñëpp ay nit ñu ñuul lañ. Ku ci xees itam sax, sa xeesaay bi xeesaay bu ñuul la. Jikko yi benn la, ñun ñëpp ñoo bokk jikko, ñun ñëpp a xam cere, ñun ñëpp a xam laax, kon ñoo bokk lépp. Dégg nga, ñun ñëpp ñoo xam gerte, ñun ñëpp ñoo xam dugub bi suuna ko, waaw, ñun ñëpp ñoo xam buy ak daqaar ak déem. Kon maza tafarruq, lan moo ñuy tàqale? Wal islaamu yajmauna, lislaam ñu boole, alquranul karim bii ak daara yeeg àlluwa yi moo ñu boole, wa tabu ak jikko ji, nature bi. Sénégalais niti jàmm la, kenn benn sénégalais ñemewul xay. Kon ñoo bokk jikko, Sénégal yëpp ñemewuñu xay, jàmm rek ci lañ xaj. Wal lawnu, ñoo bokk ay melokaan, di déggante ciy làkk. Wal axlaaqu, ñoo bokk ay jikko. Wal watanu, ñoo bokk mennum réew, ñoo bokk nu ñuy tabaxe, ñoo bokk nu ñuy dëkke, ñoo bokk lépp. Kon kay nañu ànd nekk benn, nguur gi am jàmm, mën a liggéey. Ñoom it politiciens yi ñu ànd nekk benn, opposition doxal li ñu war a doxal, tënku fi ñu war a tënku, pouvoir ñoom it ñu liggéey li ñu war a liggéey, ñu bàyyi leen ñu liggéey, mais ñu yërëm nit ñi te dimbali leen te Yàlla tax. Bu ko defee jàmm ji ne ñooy. Kàddu yi daal la amoon yu may wax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.